Je pense que du ay conseil la ñu soxla. Mënoo leen a conseiller, parce que tolluwaay la. Na ko nit ñi jëlee légèrement te xam ne vague la, dina romb. Ku ne ci ñoom boo amee li ngay wut ba soxlaaloo sa moroom, kenn dootul détail. Ku bëgg reetaan, ku bëgg ree. Xale yi dañ ne ci ndaw lañ di amuñ motivation. Motivation nag, jëkkër ju am fulla da koy def ci jabaram.
Da koy def sa jabar, effectivement.
Motivation, frère bu bëgg mbokk da koy def ci sëram. Motivation, yaay ju patient da koy def ci ay doomam.
Dëgg la.
Nit li tax tubaab ut encadrement social psychiatre, parce que dafa xam ne nit mënul dund moom kese. Cin boo ko tegee def ci diwlin, boo demul rosi day tàkk.
Dëgg la.
Nit noonu la mel. Nit soo ko bàyyee bu sanguwul 10 jours day xeeñ. Noonu la esprit mel. Su amul kuy vider mental, ni oto manque di ñëwee di manque kër gi di ko tuur, noonu lañ waree di vider mentalu nit. Léegi nit ñi amuñ ku leen jàppale, ndax àddina du ma ne Sénégal dafa metti, je suis contre. Àddina moo metti.
Moo metti.
Parce que ay ndaw ngeen. Yéen ñii ñëpp kenn amagu ci lu mu bëgg. Te ku nekk ngi xëy di bay waaram ndax bañ ku la yeb.
Dëgg la.
Boo amul liggéey sax di nga xool foo toog ba say mbokk jàpp ana paap xëy na. Bu ngoon jotee xam nga ne xëyoo, mais boo ñëwee ñu ne léegi mu wàcc, foo nekkoon? Dama xëyoon. Wàcc nga? Wàcc naa léegi. Noonu la ndawu réew mi ci internet bi di saagante, di xuloo. Ku ci nekk ci ñoom da nga soxla assistance sociale.
Effectivement, c'est vrai.
Ñoom bonuñ, parce que ku ne ci ñoom ñi ngi wax ni man sama yaay rek laa bëgg. Ku bëgg yaayam du bon. Ku ne yaa ngi daw pour teral say waajur. Ku ne am nga ci doom. Kenn bëggul bon sa doom xam ne dangaa bon. Kon ñoom bonuñ, dañ amul ku leen encadré. Encadrement rek lañ soxla. Man daal li may wax mooy nañ leen jàppale mentalement.
Am na solo. Poté, xarit am na?
Ah bien sûr, xarit bu ma nee amul day mel ne man sama bopp damaa bon. Parce que boo nee yii xarit amul, nit ñi dañoo bon. Xam nga boo nee xarit amul, nit ñi dañoo bon.
Dëgg la waay.
Kon yow baaxoo. Parce que man intérieurement xam naa ni su ma xasee ba ne sama xarit nga, dinaa gar sama bakkan ci yow. Te ku ma mës a xaritool di nga xam ne kii li muy wax dëgg la.
Dëgg la. Dëgg la.
Damay gar, ñoom ñii ñëpp xam nañu ma.
Dëgg la.
Aw ma xëy na lu ma mayee, mais mën naa gar sama bakkan ci ku ne nag. Kon xarit am na. Choc du ñàkk. Mais xarit lu am la. Parce que ki bëgg du bañ.
Soo déggee ma laaj la question bi, nga baal ma, c'est juste que ne coow li ñu doon dégg yëpp ci Poté ak jëkkëram, mun nañ ni ay xarit ñoo ko doon génnee.
Man de man awma coow. Man déjà je fréquente personne.
Waaw.
Ban xarit, ban genre xarit? Man je fréquente personne.
Moo tax may laajte xarit réseaux sociaux yi moo tax may wax en fait quoi, foofu laay waxee.
Ah non.
Jamono ji ñu toll nii.
Man moom xam nga mënuma jox sama jëkkër 200% ne moo gën ci àddina.
Dëgg la.
Xam naa ni daal sama jëkkër la. Nit ku baax la. Moo jur sama doom. Mais intérieur nit kenn du ci dugg.
Dëgg la.
Mais man mi nga xam ne maa nekkoon ak moom, di jabaram, jur doomam, xam naa ni duma ko yàq, duma ko jëw, te duma dem fenn di wili pande sama bopp. Nit ku baax la daal.
Loolu leer
fa laa mën a yem.
Non, xaaral, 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 non mais retour Poté TFM, gars yaa ngi koy laajte, retour bi day ñëwaat wala du ñëwaat?
TFM dañ ko bàyyi ba ñuy tëj. Mais sànq tout à l'heure bi ngay wax ci Malick, yaa ngi jooy. Lan moo la animé ba nga doon génne ay rapport?
Man xam naa yéen Malick moo leen neex wala man maa leen neex. Man xam naa Malick nag am na bayre. Man ñëwuma fii wax waxu Malick.
Mais d'accord na, mais bi ngay wax tout à l'heure ne moo la jur, moom mu am baax na. Ñi ngi mi ngi taal.
Ni ma ko defee Ni ma ko defee ci moom noonu laa ko mës a defee. Barki dem ba may souhaiter sama doom joyeux anniversaire, yéen ñëpp seetaan ngeen ko.
Waaw, vidéo bi.
Ma waxal ko ay baax baaxam, ne ko ku la gën amul, doomu gaynde nga, du yàgg ba nga nekk jën. Parce que sama relation ak sama ay jëkkër, ñoom samay papa lañ.
Waaw, foofu de leer na.
Ñoom li ñu dund ak man, xëy na Yàlla dafa weddi. Boo gisee ma jooy mooy ah dama xëy na du ma nit ku mat, xëy na maa doy waar, xëy na maa dëng, mais du ma sañoon du ma mës a génn ci loxo ki ma nekk. Looloo tax su ma waxee sama xol dafay fees. Parce que nag jigéen dafa war a am kilifa.
Effectivement.
Jigéen am kilifa gu mat kilifa day tax doo fakastalu.
Dëgg la, foofu leer na. Poté, retour Poté TFM. TFM, gars yi ñu ne namm nañ la de, xale yi dañuy wax Poté Poté.
Loolu ñu ngi ci, incha Allah, à très bientôt. Yàggatul, parce que Poté mooy TFM. TFM loolu chaque jour ma wax leen ko. TFM ñi nga xamante ne fa la ñu bokk.
Duñ fa jóg. Ba ci ñii ngeen di dégg ni génn nañ fa, buñ delloo bu mu leen bett. Parce que ñooñu ñooy TFM, ñun ñooy TFM, TFM mooy ñun.
Effectivement, c'est vrai waay.
Xam nga nit génn na TFM dem télé bu ko neex. Ba télé bi dëggalee boppam soxlawaat ko day ñëw.
Dëgg la.
Ñëwul ndax Youssou Ndour wala cofeel. Dafa ñëw parce que télé bee ko soxla. Militaire yi bu leen seen réew soxlaa dañuy geeri.
Dëgg la.
Buñ paree ñëw. Muy Médoune di Mbisaan di Pape Cheikh mi dem di Samba di Demba. Ñoom ñëpp ay liggéeykat lañ ndax ñoo pousse télé bi ba mu yegg si fii.
Dëgg la.
Kon ñoom télé bi tey ku ci doon duggaat TFM bu la neexee doo tàggu borom kër gi.
Effectivement.
Te borom kër gi li mu leen ji dafa fort. Jiwu leen alal. Xam nga lu mu leen ji? Jàngal leen ba ñoom ñëpp ñu autonome. Jox leen responsabilité, gëmloo leen seen bopp.
Dëgg la.
Kooku bu defee loolu ci yow, leneen loo def ci moom war nga ko.
Effectivement.
Moo tax Youssou ku mu soxla nga jóg. Ci ñi mu tàggat nag laa wax.
Am na solo.
Waxuma ñi ko fan wala ñi nga xamante ne dañ ko bëgg nii, mais ñi mu tàggat, ku mu soxla nga jóg.
Macha Allah, tàggatoo ci projet bi rek. Ci projet bi rek. Tëjee ak projet bi rek.
Projet bi damay bàyyi sama frère yeggali, di leen wax ne kontaan naa trop ci yéen. Di ci woo sénégalais yépp, maa ngi leen ciy woo. Di leen wax ne leen lii du lu ndaw. Ndax ki la ne indil inscrire sa doom, mu bokk ci projet bi am xëy. À partir de 18 ans, xale bi na am pièce d'identité. Bu xasee ba am pièce d'identité, bu ñëwee ak 10 000 francs dina inscrire, ñu càmbar ko, xool lu mu mën a liggéey. Ñu commencé jox ko liggéey. Moo xam ndax dafa bëgg jaay, dafa bëgg liggéey affaire oto, moo xam am nañ ay centre yoo xamante ne nii pour affaire présenter mannequinat la. Li mu am bari na.
Ku ñëw daal dañ la coacher.
Ku ñëw dinañ la coacher.
Orienté la.
Ñu xool yow sa bopp, parce que nit mënul am xaalis ci lu dul li mu bëgg.
Dëgg la. Waay.
Social la. Dañu
Parce que social du maye, mais gars yi comprendre social ci utal nit ci lu mu
Non, nit ñi boo déggee sànq maa ngi naan la na nit ñi utal nit ñi assistance sociale.
Voilà.
Social mooy ku war a daanu nga téye ko.
Effectivement.
Loolu mooy social, partage.
C'est ça, quoi. Macha Allah.
Du xaalis. Ba tax na kontaan naa ci yéen. Sama rakk nga. Mais dun mon frère Mbisaan, yéen ñii ñëpp. Ndax ay nit ñu baax ngeen. Fu ma leen soxlaa mu yomb leen lool. Te fu ñu dajee du ngeen yàq dara ci sama cër. Yàlla na Yàlla may Sénégal yépp jàmm.
Amiin.
Sàmm njaboot ji. Ñi bon jéem a baax te xam ne baax a fi sës. Ñi baax ba pare gën a góorgóorlu. Te ñu mën a muñ. Fii àddina toll, ku muñul di nga def loo rëccu. Yàlla na ñu Yàlla gën a sàmm. Teg ñu loxo, ngeen ñëw jàppale ñu ci lii, parce que lii ku ne am nga ci part de responsabilité. Bu ñëpp poussé dana yegg fa nga xam ne foofu lañ koy séntu, incha Allah. Jërëjëf, ma bàyyi As mu yeggali tëj.
As aca.
Yéen da ngeen garaaw.
Non.